Nekk ci barab yu fasanti ko te ay jànkat le na ba pare du ñu ay pauvre tam ñàkkuñ.
Waaw.
Mais léegi ñaari rakk la ñuy julli ba pare ñu ne biñ koy julli ci la seen xol gën a dal, seen xel gën a sedd ci li nga xam ne yaa ngi leen ko jàngal ci diine. Ndax dafay gën a seddal sa xol, dalal sa xel, la fekk nga fekkoon nit ñi di julli ñeenti rakk, nga waxtaan ak ñoom ba ñuy julli ñaari rakk, maanaam loolu yëg-yëg ban nga ci am?
Waaw, xam nga sant Yàlla ndax macha Allah, xam naa maa ngi lay nuyu sax, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan live bi ak ñi nga xam ne dinañ ko seetaan après incha Allah. Di rafetlu bu baax waxtaan wi te di la sant bu baax macha Allah ci invitation yi, ndax wax dëgg Yàlla am na solo. Gis nañ ne njëriñ li bari na te nit ñaa ngi ciy jëriñu, te loolu rek wax dëgg Yàlla ñun moo ñu yitteel. Ñooñu maanaam li ñuy wax, maanaam Yàlla dogal na depuis des années ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñëpp ñiy def loolu di julli li nga xam ne moom la Yàlla digle ñëpp nag wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne jot naa leen, ñi nga xam ne jot naa leen benn wax boobu lañ may wax, mooy ñoom suñ koy def seetlu nañ ne dañuy gën a dal, seen xol day gën a dal, ci lañuy gën a mën a yëg sax julli gi nga xam ne moom la ñuy def. Ndax damay wax ne ni Yàlla diglee julli, nit ki su koy def xel mi du nga xam ne xel mi du dem, ndax sa baat fi nga xam ne fa lay yem, nga xam ne doo biral doo yellu, loolu da lay maintenir ci biir julli gi ci boppam. Man mi nga xam ne nag Yàlla dogal na, Yàlla nattoo na ma ma di wax ba nit ñi di ko dégg di ko def, man loolu dama ciy sant Yàlla, ndax man damay wax ne rek man lépp loo xam ne maa ngi koy wax publiquement ba nit di ko dégg, balaa nit di ko dégg ba di ko mën a jëfee, fekk na man maa ngi koy jëfee ba noppi. Maa man noonu la ma Yàlla bindee, maanaam dekk ma nit koo xam ne damay ñëw di wax nii di sànni pour nit ñi di jël, kenn ku ci ne di wax lii, kenn ku ci ne di wax la. Balaa maa publier benn vidéo ci benn mbir mu mën a doon, loolu vidéo boobu di wax fekk na man sama bopp man loolu lay dund. Maanaam man nekkuma ñëw di wax loo xam ne man sama bopp dunduma loolu. Te it man sama bopp it wax dëgg Yàlla, maanaam xel mu dal mi nga xam ne suñ borom defal na ma ko, daanaka loolu sax mën naa wax ne man naka jekk noonu la ma Yàlla bindee. Maanaam lii sonal nit ñi yu bari nekkul loo xam ne daf may sonal, mais dama seetlu ne da ngay gën a amuk dal, da ngay gën a amuk xel mu dal, maam sa digganteeg sa borom, maam sóor ak bàyyi xel gi nga xam ne moom ngay def jamono bu ne saa su ne, nekkul loo xam ne ci misaal day laaj nit di la fàttali wala nangam, waaye jamono bu ne rek loo xam ne looy teewlu la ci sa bopp. Yàlla xam na ne xam naa ay magum jëmm ñoo xam ne man mii mën nañ maa jur, ñoo xam ne dañ maa wax ne ma biñ tàmbalee di bàyyi xel alxuraan ak di jëfe li Yàlla digle, bëriwaana loo xam ne ñoom seen bopp daan nañ ko jëf, waaye dañuy seetlu ne yooyu ñoom seen bopp ñooy dem ba di ko jombale seen bopp. Te loolu bëri na ay nit ñoo xam ne wax nañ ma lu ñu mel, mais suñ ma ko waxee dama naan leen nag loolu man du suma mbir, mbiru Yàlla la. Ndax dëgg-dëgg njàngaleem Yàlla nit ki su koy def war naa mën a gis njëriñ li ci boppam, ndax loolu mooy dëgg-dëgg islaam. Islaam ki koy pratiquer yow lay jëriñ. Man damay wax ne man li may jëf man lay jëriñ, keneen ku mu mën a doon la muy jëf moom lay jëriñ diggante moom ak boromam. Loolu rek mooy li ci am solo, macha Allah, sant Yàlla.
Beneen bi dafa am lu xel yi nanguwul. Xel laay waxe, man nu laajte xel laay laaj. Ne julliti ni ñu bëree ci àddina ak ni ñu yàggee, ñun ñu jàpp ne ñoo la raw yow, ñu jàpp ne ñoo la gën, ñu jàpp ne ñoo la ëpp xam-xam, ñu jàpp ne ñoo la gën a ragal Yàlla, ñu ñëpp daan julli ñeenti ràkk. Yow benn Cheikh Mbacke Sakho juddoo ca Saalum.
Non, fii laa juddoo Dakar.
Dakar mais di Saalum Saalum.
Dëgg la.
Ah, nga toog ba 2024 rek wala 2026 ne julli ñeenti ràkk kenn mënu koo layal ci alquran, amul lu ñu fabriqué la, lu ñu créé la, waaye Yàlla joxu ko yonant. Léegi man suma xel su ma toogee di xool ponkal mu mel ni imaamu Shafi, ponkal mu mel ni imaam Ibnu Hanbal, imaam Ahmad, Ibnu Hajar, Abdul Aziz ad-Dabbaqi arab, Muhammad Mursi, Ibnu Arabi al-Xaatimi, Cheikh Ahmad Tidiane, Abdul Qadir Jeylaani, ñi ñëpp daan julli ñeenti ràkk. Yow nga ñëw ne ñaari ràkk, suma xel du nangu, parce que man dama gëm ne ñële Ñoo la gën a xam Yàlla, lañ nekkoon mooy dëgg, yow li nga nekk du dëgg. Loo may tontu laaj ca xel la.
Macha Allah, sant Yàlla, mu nekk lu am solo loo xam ne it dañ ciy sawar. Xam nga man Yàlla dafa dogal damay wax ne wootewuma dara ci sama bopp. Waxuma ne lenn la lu mën a doon, bañ naa ko sax ci vidéo yi damay wax ne man duma tus, ndax Yàlla dogal na man dara ñoruma ci yenn yi daal dëgg-dëgg. Maanaam lii dadul njàmbaar, du mbaax ci man. Alxuraan ji suñ borom moo ma ci dimbale ba may nekk xale, jàng naa ko ba mokkal ko, jàng naa majaalis la ma ca war a xamee xam naa ko, te jàng naa ko at yu bari. Teewul booye naa ko ki yeneenum njàng doon ko jàng. Damaa dem ba benn jamono suñ borom moo ma dimbalee lii képp. Maanaam lii loolu yàgg naa ko wax, du njàmbaar, du mbaax, du dara. Yàlla moo ma xiirtal ci bàyyi xel alxuraan. Bi may bàyyi xel alxuraan may gis ne bëri na loo xam ne jàngaloon nañ ñu ko, te loolu nga xam ne jàngaloon nañ ñu ko damay dem ci alxuraan di fa fekk lu koy weddi. Te moo ne kat loolu nga xam ne damay dem ci alxuraan di fa fekk loo xam ne day weddi lañ ma jàngaloon, ña nga lim noonu ñenn ña ca ñoom, ñoom ñoo ñu jàngaloon loolu. Léegi nag ay nit su fekkee ne dañoo jàngale loo xam ne soo demee ci téereb Yàlla da ngay fekk mu wuuteeg la Yàlla di jàngaleel boppam, da ngay xam ne kon jafe-jafe am na ci. Waaye nag yemul foofu. Ginnaaw bi nga xamee ne man lii leer na ci man ci téereb Yàlla ma di ko wax, yemuma ci loolu, dama delluwaat sax ci téere yi di gëstuwaat loola, dem ba gis ne maanaam nii nga xam ne moom la waa ahlu sunna wal jamaa di jullee, maanaam fépp ci àdduna bi, ci bu yàgg boobu ca da ngay lim ba léegi, da ngay gis ne loolu dafa am fu mu sosoo, dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ko créé ci benn jamono, mais ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee waa Banu Umayya, nga xam ne bëri waa na àtte yoo xam ne nit ñaa ngi koy dégg, ñoom ñoo ko dugaloon ci diine. Ñooñu nag yenn yi ñoom ñoo ko dugal ci diine, imposé ko seeni nit ba noppi tasaare ko. Te soo gëstoo ci histoire fii ci Afrique, ñi fi njëkk a dugal islam ginnaaw yonent bi nag laa wax, ci jamonoy Banu Umayya, maanaam ñoom ñooñu, comme soo demee ci histoire dañ naan la Uqba ibnu Naafi, dañ naan la loolu ñoom ñoo fi dugal islam jaaree ko ci kaw, ñoom ñoo demoon ba Espagne ak yooyu. Léegi nag loolu ñi nga xam ne li nga xam ne ñoom moom lañ tëralal seen bopp, ñi ngay tudd noonu ginnaaw bi ñi ñuy tuddee borom yi ngir yeeg yooyu, bi ñuy judd ñoom seen bopp dañoo fekk ñiy tëral seenum njàngale ba pare, ñoom ñu judd ci loolu, sukkandiku ci loolu, ñoom it def seenum njàngale. Te jafe-jafe bi ci nekk loo xam ne jamono bu ne dañ koy wax, kenn ku ci ne mën ko vérifier, ndax su fekkee ne diine dafa mat, Yàlla di wax ne moom du bokkaale kenn ci àtteem, ginnaaw gi ay nit juddu daanaka 100 at ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko, di bind ay téere, di saxal ay àtte, àtte yooyu ay nit, àtte yooyu ay nit di ci àtte woo ba jonn yàllay tey jii, da ngay xam ne kon problème am na. Te su ma ñëwaatee ci li nga wax, ñi ngay tudd nga xam ne daanaka dañuy taxawaayee, nga xam daanaka dañuy taxaw taxawaayu suñuy maam maamaat, mu nekk lu yàgg lool, nga xam ne nit ñi dañuy dem ba ñoom la ñuy def delluwaay ci wàllu diine, nga xam ne suñu waxee dañ naan diw kat lii la waxoon wala diw lii la waxoon. May leen de su ngeen demee ci alxuraan li Yàlla saxal mooy nit ñi suñ leen waxee tee ngeen a dellu ci li Yàlla ji wàccee, li ñuy wax mooy li ñun kat li ñuy topp mooy li nga xam ne moom lañ miinee suñuy baay. May leen man kat ñëwuma di leen wax ne leen man sama baay lii la waxoon wala sama maam lii la waxoon. Li may wax mooy lii la Yàlla waxoon, te Yàlla kat li mu wax mu ngi nii, kenn ku ci ne mën na koo vérifier boppam. Te Yàlla toppaloo wuñu suñuy baay, toppaloo wuñu suñuy maam, li ñuy toppaloo mooy li nga xam ne moom la waxal boppam wàccee ko ci téeréem. Kon nag man su ma ñëwee wax leen dara, waxuma leen samay wax, bu leen ma ci xool, duma ci dara, dama leen a jox référence, dem leen ngeen vérifier. Su ngeen fa fekkee li ma wax ngeen xam ne loolu mooy dëgg, su fekkee fekku leen ko fa ngeen xam ne du dëgg. Léegi nit ki yow li ngay topp ak li nga dul topp di loolu su boobaa yow la. Rawatina beneen mbirit ba tey mu ñëwaat, su ma waxee ne lii amul delluwaay ci alxuraan sax yemuma ci loolu, ndax wax naa ko ci télé bi ba ne leen ni nga xamee ne moom la waa ahlu sunna di nga xam waa ahlu sunna wal jamaa di jullee depuis toujours. May leen su ngeen demee ci seen kutubu sitta yi, juróom benn téere yi nga xam ne mooy seen delluwaay, Nii ngeen di jullee exactement sax amu ca. May leen man lii may wax nii, su ngeen demee ci seeni téere loolu ngeen fay fekk. Bi ma ko fi waxee ñu bari dañ ne ma non, loolu mënul nekk. May leen xam nga diine dañ ñoo wax nañu dañ koo tabax ci toxal waaye tabaxuñ ko ci xel. May leen léegi kon yéen li ngeen di jëf ana fan ngeen ko toxale? Léegi nag comme dañ koo tabax ci toxal, tabaxuñ ko ci xel, léegi yéen li ngeen di jëf fu ngeen ko toxale? May leen man samay wax foofu la nekk. Man waxuma ci di ñëw nii rek di wax di sànni, waaye lépp lu ma wax damay joxe preuve ne kat dem leen ngeen vérifier seen bopp, su boobaa yeneen gisal seen bopp. Mais man moom duma dara man.
Mais ñi daan julli ñeenti julli jaar neen foofu ba am ragal Yàlla goo xam ne mënatuñoo fen, am ragal Yàlla goo xam ne mënuñoo njaaloo. Kon est-ce que kon julli ñaari rakka yi, julli ñeenti rakka yi am na njëriñ? Parce que gis neen ñi julli ñeenti rakka ba yow nga njortu ne nit ñu baax leen, ba yow nga njortu ne ah ñii de ñu Yàlla méngoo seen mbir leen, mooy wàlliw. Njort rekk nag leen ci yow. Man boobu suma tolluwaay kenn leeru ma ne wàlliw la, waaye dinaa am njort bu rafet ne ah diw dee wàlliw la. Léegi kon est-ce que y a des différences ci julli ñaari rakka ak ñeenti rakka?
Waaw, xam nga dafa am benn mbir mu am solo loo xam ne laaj yi ngay laaj nit ñi daan nañ ma ko laaj bu njëkk ba. Ma ne leen dafa am mbir yoo xam ne mbiru Yàlla la, du mbiru nit. Yàlla dafa am lu mu jàngale ci alquran wax ne yonent bi dafa waxoon ne ko wa ma arsalna min xablika min rasulin wala nabiin illa ida tamanna alxa shaytaanu fi umniyatihi fa yansaxu llahu ma yulqi shaytaan summa yuxkimu llahu ayatihi wallahu alimun hakim. Loolu mu ngi nekk ci surat 22 aaya 52, muy suratu xajji aaya 52. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko yebaluñ ci lu la jiitu benn ndaw wala kenn ku ñu solo lu dul su ñëwee wax li muy wax ba noppi seytaane dugal na ci mbiram. Waaye Yàlla mu ne moom dana nasaxal la nga xam ne moom la ca seytaane dugal. Damay wax nit ñi ne leen dafa am loo xam ne mbiru Yàlla la, programme Yàlla la. Lenn lu ci ne ak suñu borom jamono bi nga xam ne moom la nammee mu feeñ ak mu leer. Am na beneen aaya bu ma daan faral di wax ci jamono boobu, li Yàlla di wax naan wa anna haadihi ummatukum ummatan waxidatan wa ana rabbukum fattaxuuni, waaye mu ne fa taqatta'u amrahum baynahum zuburan kullu hizbin bima ladayhim farixuun fa zarhum fi xamratihim xatta xiin. Nga xam ne dafa wax ne yéen kat seen xeet wii benn xeet la te man maay seen borom, na ngeen ma bàyyi xel. Waaye mu ne dogat nañ ko def ko ay dogat, nga xam ne dogat nañ ko def ko ay xaaj seen diggante, xaaj bu ci ne di ndamoo la mu yor. Suñ borom mu wax yonent bi ne ko bàyyi leen ci seen ngëlëmte gi ba ci kanam. May leen loolu nag mooy jafe-jafe bi nga xam ne moom mooy li fi ne, ndax déjà am na ci loo xam ne Cheikh Ahmed kenn ku ci ne war na ko mën a bàyyi xel. Cheikh Ahmed, yonent bi mënul ñëw suñ borom tànn ko, yónni ko, jox ko ab téereem mu jottali ko, moom diirub dundam mu ne moom muslim la, nekkul leneen. Mu bàyyi koo fi nit ñi xaajaloo, xaaj bu ci ne amub turam, xaaj bu ci ne di ndamoo la mu yor, xaaj bu ci ne gëm ne la mu nekk moom mooy dëgg, te dëgg-dëgg la leen xaajale nekkul la nga xam ne moom la Yàlla joxoon yonent bi di ab téereem, waaye yeneen yi wax la yoo xam ne dañ koo teg ci wetub téere. Nga xam ne léegi kuréel boo ca dem da ngay fekk moom mu am ay téereem, beneen kuréel soo fa demee moom it fekk mu yori téereem di wax ne moom la mu nekk mooy dëgg, waaye keneen ka lu mu nekk du dëgg, keneen ka it moom mu gëm ne moom la mu nekk moom mooy dëgg, waaye keneen ka lu mu nekk du dëgg. Mooy comme nga xam ne soo demee ci alquran li Yàlla di wax ne wa xaalatil yahuudu laysat nasara ala shay'in wa xaalatil nasara laysat yahuudu ala shay'in wa hum yatluuna alkitab. Suñ borom nag, suñ borom teg ci ne kadhalika xaala alladina laa ya'lamuuna mithla xawlihim. Xam nga soo demee ci alquran Yàlla day wax ne yahuud yi dañ daan wax ne nasaraan yi nekkuñ ci dara, nasaraan yi ñoom it di wax ne yahuud yi nekkuñ ci dara. Suñ borom tamit muy wax ne ñi nga xam ne xamuñ it ñoom it wax yu mel noona la ñuy wax. Nga xam ne soo xoolee jafe-jafe bi li ko indi yëpp yàgg naa koo wax depuis des années. Ma ne leen am na ci ñoo xam ne sax dañ ma daan wax ne ma Yow de sa discours lu ñu ci gën a neex mooy discours boole la. May leen discours boole mooy lan? Li tax mu nekk discours boole lu yomb la. Ñun ñëpp xam nañ ni Yàlla ji benn Yàlla la. Ñun ñëpp xam nañ ne yonent bi Yàlla benn téere la ko joxoon. Te ñun ñëpp xam nañ ne téere yooyu, ñun ñëpp xam nañ ne téere boobu tàqalewuñu. Ñun ñëpp xam nañ ne la ñu tàqale leneen la, waaye du téere bi. Yonent bi ci boppam bi mu ñëwee Yàlla da ko wooteloo ne ko, da ko wax mu woo waa ahlul kitaab ne ko qul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illa Allaha wala nushrika bihi shay'an wala nattaxida ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw nag fa xuulu shahadu bi anna muslimun. Léegi nag yonent bi naka la fi mën a nekkee nekk ab Muslim bàyyi koo fi, nit ñi nekk ci seen mbiru bopp di xëccoo ak a rayante, dem bam yàgg ñu fexe ba saxal ay famille ci wàllu nguur, dem bam yàgg ñuy indi seeni àttey bopp ngir saxal seeni mbiru bopp di ko imposer seeni nit. Ginnaaw gi ñu jël loolu tasaare ko, ay nit juddu ci ginnaaw gi, kenn ku ci ne ñëw di am njàngaleem moomu ñu ne dafa am kuréel goo xam ne dañuy ñëw di ko topp, keneen tamit amum njàngaleem, keneen ñëw di ko topp. Loolu nag di dox di dox di dox ba yegg si fii, nit ñëw ne leen waaw yéen tee ñoo dellu ca cosaan la nga xam ne moom la Yàlla joxoon yonent bi, te yonent bi moom ci boppam mu wax ne borom bi lii rek lu ko digal, digalu ko leneen. Mu wax ne innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati alladi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min al muslimina wa an atluwa alqur'ana. Yonent bi mu ne moom kat digaluñ ko lu dul mu jaamu Yàlla mi nga xam ne maam borom dëkk bii nga xam ne dañ koo wormaal, moom mi nga xam ne moom lépp, te moom dañ koo digal mu bokk ci Muslim yi ak di tari alquran. May leen ne sëgam yonent bi moo ne moom lii képp lañ ko digaloon. Ay nit suñ ñëwee indil ñu yeneen wax ginnaaw ne yii kat ci la bokk, ñooy leen yonent bi de moom lii la waxoon ne lii rek la ko borom bi digal, te yéen ngeen ne yeneen yii ca la bokk. Waaw léegi yeneen yooyu te yéen ngeen wan ñu fan la ko borom bi saxale, wala fan la Yàlla wax loo yonent bi ne ko moom dañ koo jox alquran ji, wala boog dafa war a tari alquran ji mu jëm ci nit ñi ak leneen lu mën a doon. Ñu ne ah loolu kat ñun wax dëgg Yàlla gisuñ aaya boo xam ne moo koy saxal, waaye lu mën a xew kat ci la bokk. Te soo demee ci seen kuréel yooyu, kuréel boo ca dem daa nga xam ne soo demee ci ahlu chia am nañ seeni xadis, am nañ seeni sunna. Soo demee ci ahlu sunna am nañ seeni xadis, am nañ seeni sunna, waaye ñoom ñëpp kat nangu nañ ne alquran ji moom benn la. Kon li leen mën a boole lenn képp la muy téere bi, te téere bi ci boppam soo demee ci suratu Baqara aaya 213, Yàlla moo ne dafa wàcc ngir di àtte diggante nit ñi li nga xam ne dañ cee wuute. May leen nag ab téere mënul ñëw di àtte wuute, ay nit di wax ne gëm nañ téere boobu ba noppi kat bëgg a sax ci wuute. Su boobaa kat day mel ni kon leneen moo ñu ñor lu dul jëmmi Yàlla ji ci boppam. Su fekkoon ne Yàlla képp ñu ñor, la mu jàngale wax ne loolu la ñu toppaloo te buñ topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay, su fekkee ne kon jëmmi Yàlla ji rek ñu ñor, nañ dellu ca loola. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo wëy nag, li may wax jamono bu ne mooy li Yàlla wax ci alquran ne tilka ummatun xadd xalat laha maa kasabat wa lakum maa kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yamaluun. Ña nga xam ne wéy nañ, ñoom la ñu jëf, ñoom la ñu fàggu, ñoom la, ñun lu ñu fàggu ñun la, te ñun àdduna du yàgg ba Yàlla di ñu laaj ëllëg ñoom la nga xam ne moom la ñu daan jëf, ñoom la nga xam ne moom la ñu daan jëf. Maanaam ñun lu mën a xew, ñun li ñuy jëf la ñu Yàlla di laaj, ñoom it li ñuy jëf lu rek la Yàlla di laaj. Kon wax dëgg Yàlla loolu moom loolu laa ci wax daal, macha allah. Su fekkee doyul tamit mën nga ci ñëwaat.
Kon da nga gëm ne ginnaaw bi Yàlla joxee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam risaala bu mag bi la di lislaam, téere bu mag bi la di alquran, seytaane moo ñëw am lum ca yàqal nit ñi, bokk na ci lim yàq julli ñeenti rakk. Loolu nga gëm?
Loolu dafa am delluwaay sax ci seen téere yi ñoom.
Ah
Waaw.
ne seytaane moo ko ci yokk.
Maanaam du wane ne soo demee damay jox ay exemple. Loo xam ne soo demee ci téere waa ahlu sunna yi dañ koy nettali, du sax lenn, ay xadis ñëw na ca di wane loolu. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne ki ñuy wax Anas Ibnu Malik, yaakaar naa mu ngi ci Buxaari 529 530. Nit dafa ñëw ci Buxaari ne nit dafa ñëw ci Anas Ibnu Malik fekk ko muy jooy, nee na mu laaj ko lan ngay jooy, mu ne damaa xàmmeetul dara ci li nga xam ne moom lañ daan jëf ci jamono yonent bi. Kooku ne ko ah ba ci julli gi, mu ne ko julli gi sax sànq ma. Waaw, loolu ñëw na ñoom ci seeni téere.
Leneen tamit ñëw na ci seeni téere ñuy wax ne maanaam ñoom li nga xam ne moom lañ xamoon ci fecceeku jullik yonent bi mooy takbiir. Nga xam ne yonent bi julleem fi mu daan yem moo doon takbiir, allahu akbar, fa la julleem daan yem. Ñeneen tamit ñëwaat wax ne nit dem na Kuufa di julli ci ginnaaw Ali, nee na bi muy julli ca moom Ali, maam julli ga yépp suy sëgg ak suy siggi lu mu ci mën a doon allahu akbar rek lay def. Bi mu noppee mu ne lii de mooy li nga xam ne moom lañ xamoon ci jamono yonent. Te yii yëpp ay xadis la yoo xam ne mu ngi ci seen téere yi ñoom. Te yooyu yëpp tamit ñun dañ leen koy wan ne leen ñun lii ñu leen di wax dafa am delluwaay. Te dañuy indi sax yeneen i vidéo, yeneen i nit ñu bokk ñoo xam ne ci ñoom lañ bokk, nekk ci yeneen barab ñoo xam ne dañuy ñëw di confirmer la même chose. Te it ñoom seeni tañ ma waxale tamit ñoom it seeni téere ba tey ñoo saxal de julli moom Yàlla lam ca waraloon mooy ñaar ñaar yooyu. Loolu soo demee ci ahlu sunna da nga ko ca fekk, soo demee ci ahlu chia da nga ko ca fekk.
Maanaam yow ñaari rakk yi timis ak yëpp ñaari rakk nga koy julli.
Yëpp.
Léegi ndax dafa am ci alquran aaya bu wax ne julli leen fajar, julli leen tisbaar, julli leen takusaan, julli leen timis, julli leen gee, wala loolu ci sunna nga ko gisee?
Non, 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 dafa am ay waxtu, waxtu yëpp dafa ñëw ci alquran. Maanaam soo
Yow na nan nga jëlee waxtu yi ba xam ne lii mooy tisbaar, lii mooy timis, lii mooy gee? Yow nan nga jëlee loolu ci alquran?
Non, non, dafa leer. Xam nga par exemple su ma ñëwee Yàlla su waxee ne wa aqimi salaata tarafayi nahaari wa zulafan min al layli. Su Yàlla su waxee taxawal leen julli ci ñaari catu bëccëg yi. Léegi yow catu bëccëg yi lan la?
Catu bëccëg de mooy fajar.
Waaw, ak beneen bi ban la?
Catu bëccëg tam mooy timis.
Waaw, jeex na. Léegi Yàlla mu ne nag taxawal leen julli ci ñaari catu bëccëg yi, tarafayin nahaar. Mu ne mu teg ci wa zulafan min al layli inna al xasanaati yuzhibna sayyiaati zalika zikra lil zakirin. Loolu mu ngi nekk ci suratu Hud, surat 11 aya 114. Nga demaat ba tey,
Loolu lu mu tekki? Aaya boobu lu mu tekki?
Yàlla dafa wax ne taxawal leen julli ci ñaari catu bëccëg yi akuk jege ci guddi gi. Mu ne yu rafet yi day dàq yu ñaaw yi, mu ne lii kat ak fàttali la ngir woy fàttaliku. Boobu mooy bu njëkk bi. Mu ñëwaat ci beneen mu ne aqimi solaata, mu ngi nekk ci suratu Isra mi surat 17 aya 78. Mu ne aqimi solaata li duluki shamsi ila gasaxil layli wa qur'aanal fajri inna qur'aanal fajri kaana mashhuuda. Mu ne taxawal leen julli ñeel jengu jant bi jëm ci lëndëmu guddi gi ak alxuraan ak fajar. Mu ne alxuraan ak fajar kat day nekk loo xam ne day seede. Yaa ngi gis bu baax. Léegi nag yemul foofu ba tey. Soo demee ba tey ci biir alxuraan mën nga dem suuratu Taaha aaya 130. Soo demee ba tey ci suuratu Ruum da nga ko ca fekk ci nu ñu koy waxee, yaakaar naa ay aaya 17 16 17 18, ku fa dem da nga ko fa fekk. Yàlla tamit di lim yooyu yëpp. Ba tey yemu ci, am na foo xam ne Yàlla dafa tudd waxtu, dafa tudd sax ay waxtu julli comme jullik nangam. Démb bi ngay def live maa ngi doon joxe benn aaya boo xam ne Yàlla sax da caa tudd loolu. Soo demee ci suuratu Nuur aaya 58 nga xam ne Yàlla tudd na fa salaatul fajri, tudd na fa salaatul asha, nga xam ne tur yi ci boppam da ko faa tudd. Soo demee foofu ci alxuraan dañ ko ca fekk. Maanaam waxtu julli yi nag, comme li may wax en 2018 bi ma ciy wax, dafa am ñoo xam ne yenn imaam yi nekk yenn njiitu yenn kuréel yi fii dañoo defoon ay xutba ne waxtu julli yi ñëwul ci alxuraan. Ñu ne leen waxtu julli yi ñëw na ba pare jox leen aaya yi. Ren ji kenn ci ñoom yónnee nañ ma ab waxtaanam, ci biir waxtaan wi mu ne aay, mu ne kat waxtu julli yi aaya yi dañuy wax ne ci lañ ko istinbaate. Loolu Yàlla dogal na ren jii rek dégg naa koo xam ne weddi woon na ko 2018 waaye saxal na ko léegi, waaye bañ ko weddee it damay waxoon.
Xalil Lo la, Xalil Lo moo ko weddi woon ba pare dem ba xam ne lam weddi du dëgg mu delluwaat ci ginnaaw.
Ah, macha allah,
Loolooy ragal Yàlla nag.
macha allah,
Waaw, loolu xam nga man Xalil Lo li mu def noonu, loolooy lislaam.
macha allah,
Dafa jàng ba dajeeg yow nga wax lu bees, mu def si daawa gaay na takbiir takbiir, weddi la ne amul ci alquran. Waaye bi nga génnaate indi aaya yi ak dalil yi, mu am ragal Yàlla, am oyof, nangu ne yow waxoo dëgg de, danga ko fàttali dëgg, Yàlla rek a wax dëgg.
Jeex na, macha allah,
Accepte loolu. Donc Xalil Lo loolu mu def noonu, loolooy jullit, loolooy lislaam.
Waaw, moom sax nag Yàlla dafa dogal.
Moom siisuwul daal, siisuwul, dafa teel a nangu moom Xalil Lo.
Moom sax Yàlla dafa dogal, xam nga man Yàlla dafa dogal man dama bëgg Alxuraan, Yàllaa ma ko bindee. Moom looloo tax ma sopp ko moom.
Ndeysaan.
Waaw, maanaam dama ko sopp ndax Alxuraan. Ndax même am na 2 at ci ginnaaw ñoom ñu defoon benn xew-xew. Maanaam bi mu jëlee kàddu ak ka jiite seen kuréel googu, bi mu jëlee kàddu defoon naa ci sax benn réaction ne ñaar ñii de ku leen dégg xam na fi ñuy waxee sax du benn.
Ndeysaan.
Kii moom Alxuraan lay saxal di wax ne Yàlla ay Muslim la wax na moom la ñu war a tuddoo, kee nag moom mu ngi ñëw di saxal leneen. Waaye man Yàlla dafa dogal nit su bëgg.
Ahmed Lo moo doon saxal ibaadu, Xalil di saxal alquran. Loolu la. Ahmed moom dafa bëgg mbooloo mi gën a am doole, ndax moom nguuram gi ci mbooloo mi mu enjoin ko. Xalil nag moom bëgg jaam ñi doon jaamab Yàlla. Moo tax Xalil dama ko fonk, Xalil Lo. Xam nga ne soo demee yow fan yi ñi ngi waxtaan, ah Alpha Banaan dafa bëgg a jotaay ak yow.
Waaw.
Wallaahi tallaahi du ñëw.
Non, bon, maanaam mën na toog ca panelam boobu di wax de, waaye fii de moom góob ne dana.
Non, man yàgg naa ko wat fële lay dem ci mbooloo mi naan leen non soxla naa ko débat, mais du ñëw.
Ah ok.
Parce que soo demee bay gàggante Xalil Lo muy nangu, ah Alpha Google du ñëw.
Te yow sax en réalité am na solo sa plateforme bi, parce que moom ibaadu la. Man bokkuma fenn.
Man Tijaan la.
Yow Tijaan nga.
Ah lii kay mën nañoo
Te yow sax en réalité moom nga gën a jege ah tuuti.
wallaay moom laa gën a jege.
Waaw, kon kay jarul daw da ñëw rek.
Non waay dinaa la wax lu tax du ñëw.
Waaw.
Capacité ak niveau xam-xamu débattre ak yow, wax dëgg neex Yàlla Alpha Google yeggu.
Non, débat nañ nag mu daw 2 mars 2022.
Non, loolu sax du débat, daf doon essayer débat bi ngeen commencé. Ndax da nga baax, débat musul am foofu.
Débat dafa daw.
Parce que daf ne nangam nga ne ko léegi neen ko def ci audio bi ci groupe bi fii nga wax ma wax.
Waaw.
Mu daw. Mais
Non, dafa dem ba ci biir quoi, boobu dafa dem ba ci biir ma damay xëyi suba affaire yi, xam nga gars yi rek. Non, mais en réalité Cheikh Ahmed, ça veut dire que maanaam mooy li nga doon laaj sànq rek ci laa bëgg a ñëw. Maanaam Alxuraan man damay wax ne man loolu duma ci dara, duma ci dara, lu ma Yàlla dimbalee képp la ma di ko wax.
léegi waxtu julli tisbaar moom foo ko jëlee? Wax nga ma, wax nga ma, wax nga ma.
Mooy foofu, moo ngi ñëw ci suratu Isra li duluki shams, duluki shams, loolu mooy tisbaar. Xam nga maam mooy comme jenguk jant bi, jant bi su nekkee fa gën a kawe ci moom, su fa jugee rek loolu mooy duluk.
Duloo ko samsi lu muy firi ci wolof? Oh, léegi duloo ko samsi ñëw na. Léegi cat ak bëccëg bi mooy tàkkusaan, du timis.
Waaw. Non, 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 timis, parce que soo waxee fajar, xanaa xamoo ne fajar ni muy mel noonu la timis di mel. Mais
Cateeg bëccëg bi mooy tàkkusaan, tàkkusaan mooy ngoon.
Non, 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 mais xam nga tàkkusaan dafa am limite.
Timis mooy diggante ngoon ak guddi.
Non, xam nga tàkkusaan soo demee ci suratu Taaha aaya 130, Yàlla mu ngi fay wane ne mu ngi yem lu jiitu sowu jant bi. Maanaam jullik fajar mu ngi yem balaa jant bi di fenk, tàkkusaan moom mu ngi yem balaa jant bi di so. Wasabbih bi hamdi rabbika xabla tuluuhi shamsi wa xabla ghurubiha. Maanaam fajar balaa jant bi di fenk la, foofu la yem. Tàkkusaan balaa jant bi di so fa la yem.
Ok, kon yow sa waxtu julli yépp sukkandikuwaay ak delluwaayu sa waxtu julli Alxuraan moo la ko wan.
Kese, amul leneen. Parce que ñoom ci seen téere yi dañoo waxoon ne waxtu julli ñëwul ci Alxuraan. Léegi soo gisee ñu koy nangu, man maa leen wax ne déet, lu su ngeen xamul da ngeen wax xamu leen, waaye waxtu julli moom lu mën a xew ñëw na ci Alxuraan. Jafe-jafe bi nag mooy yéen demu leen ci Alxuraan xooli ko ci, da ngeen a jàng ay téere, téere yooyu wax ne waxtu julli ñëwul ci Alxuraan, yéen ngeen ñëw taxaw ne waxtu julli ñëwul ci Alxuraan, mais demu leen seen bopp vérifier ndax ñëw na wala ñëwul. Noonu la dem.
Léegi
Waaye tey dafa mel ni yaa ngi ci noos mu rëy de ni ma la gisee nii.
lu ci mel ni julli jumaa,
Waaw.
kilifa yi ma wax ba tey suma xel laay laajte, kilifa yu mag yépp ñuy defar seeni xutba, ñii di doonante ay xutba, gaay di programme xutba yi ba mokkal xutba nekk ndam.
Waaw. Waaw.
Yow Cheikh Mbacke nga ñëw wax loo xam ne dafa jaxase suma xel, parce que Buxaari lu muy mën a dajale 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 hadis ak Muslim, musuma dégg hadis bu ne lii xutba yonantu la sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ngi noonu.
Mais loolu teeloo suma xel, est-ce que yonantu mus naa julli juma? Mais yow fan nga teg ba weddi julli juma?
Maanaam julli juma du fan nga teg, alxuraan da koo saxalut. Xam nga, waaw, alxuraan saxalu ko. Xam nga problème bi mooy damay wax ne ahlu sunna dañoo am système mu jàngale. Dama koy faral di wax ci vidéo yu bari. Dañuy ñëw ne la nangam gii ci diina ji la bokk.
Waaw.
Yow nga ne waaw ci diina ji la bokk, ñu ne la léegi aaya sàngam moo koy jàngale.
Waaw.
Su ko defee yow doo dem sa xooli aaya bi de, danga naan nangam aaya sàngam moo koy jàngale, waaye yow doo dem sa xooli aaya ba ca boppam moom.
Parce que da ngay gëm ci la ko wax.
Waaw kay.
Danga koy doyloo ba doo ko gëstu.
Waaw kay. Man nag Yàlla dafa dogal doyloo bi ma tàmbalee di gis ne lañ ma jàngaloon lu bari daa wuuteeg la Yàlla di wax ci alxuraan, man ci laa bàyyi doyloo di xoolal sama bopp.
Maanaam ci nga bàyyi ay Malik nee na nangam ak Saafi nee na nangam ak Buxaari.
Moom kay damay wax ne kum ci mën a doon ku ne waxam ak samay waxa ci bokk yëm. Yàlla daal li mu wax lu clair la, na kenn ku ci ne wax joxe référence, nit ñi dem vérifier ko seen bopp. Loolu moom su boobaa xuloo wax xeex mënu caa am. Benn jafe-jafe du ko am.
Maanaam indépendance religion danga koo teel a am.
Waaw. Non man
Loolu daf may poussé ma laaj la, yow ñu tuddee la sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Ba sa baay jël sant bi joxaale ko ko, Saaxo nga sant waaye sëriñ Cheikh Mbacke Saaxo yëpp leen ko joxaale.
Ahmadou Mbacke
Nga nekkoon seexu murit am mbooloo nag lool, dégg naa yow ko teeloon na am mbooloo ba pare te non Cheikh Mbacke yàgg dëgër bopp nag, dégg naa maanaam yow sa gëm-gëm moom doo ci déng-déngi.
Déedéet, noonu la ma Yàlla bind.
Dajale lasraar nag turi Yàlla nga teel koo xam, ay boo sangoo lii boo nangam léegi nga xëy jékki-jékki rek ne tu sais, you know what, lii lépp du dëgg.
Macha allah.
Lay dëgg mooy Yàlla mooy Yàlla, moo yónni yonent bi jox ko lu mooy alxuraan, man ci lii laay ne. Mais diggante tic tac boobu judd ci yoonu sufiyanke murit saadiq, jàng nag mokkali xasida, gëm xasida yi lool.
Waaw.
Gis nga boo solaan sa njël ba génn non
Waaw, macha allah. Ah non, pas njël, mais man ça veut dire comme amoon naa ay maxtume, amoon naa yooyu.
waa ay maxtumeeg yooyu di wax ci xasida yi, xam nga naan mu jaddit bi 100 at bi nang, xam nga saf sapu non sonnal nit ñi.
Waaw. Waaw kay. Waaw.
Cheikh Mbacke mayoo kenn jàmm, teg ci table bi lu leer, wax nga ne non mu jaddit nii affaire yi. Mais diggante flap boobu, flip bi ak flap bi lan la?
Macha allah, sant Yàlla, laaj nga lu am solo loo xam ne dinaa koy faral di fàttali lu bare bari. Xam nga man dama judd ci famille boo xam ne maanaam ay maanaam samay maam dañoo àndoon ak sëñ Tuba, sëñ Tuba cheikhaloon leen. Yàlla dogal man mii ci loolu laa juddu, sama waajur ci loolu la ñuy yar, ndax ñun suñ famille mën naa wax ne depuis toujours famille la boo xam ne soo juddoo la ngay njëkk a def mooy dem jàngi alxuraan. Ñun ci famille boobu, man ci famille boobu laa juddu. Bi ma juddoo it ñu jaayale ma foofu. Mën naa wax ne jàngum tubaab sax accidentellement laa ko jàng. Waaw, dafa dogal, waaw, accidentellement laa jàng tubaab. Parce que accidentellement bi mooy sama papa moom lim bëggoon ci ñun mooy ñu jàng alxuraan. Suñ paree, comme ñoom dañ ci boole woon di commerce, ñu dem defi loolu.
Ndeysaan.
Yàlla dogal am benn jamono mu dem voyager. Bi mu demee voyager, tombeek école du ubbi, rakkam dugal ñu école. Buñ duggee école nag, suñ borom dogal, comme dama xawoon a teel a neex xel tuuti, ma ci am ay résultats yu baax. Te boobu man ak sama rakk sax ñoo duggandoo, ndax man dama yéex a dugg école, te loolu moo ko waral, nekkoon ci daara ji di jàng alxuraan. Léegi nag léegi bi ñu dugalee école, Yàlla dogal comme sama xel dafa xawoon a neex tuuti, suñ borom dogal sama pap bi mu ñëwee ñu wax ko ko, mu ne ah amul problème, mu ne amul jafe-jafe, su ngeen mënee lire mën calculer ngeen bàyyi. Léegi su ngeen mënee lire mën calculer ngeen bàyyi, loolu la ñu waxoon. Far Yàlla dogal nag suñu xel yi ubbeeku ci loolu tamit, loolu moo ñu.